Asalaamaaleykum, man professeur Moussa Seydi, man maay wax ak yéen tey. Ñu bëri dañ ma woo, dañ ma laaj ci mbiru lunette yi ma wax ci émission boo xam ne maa ngi ko doon def ci benn télévision ak benn rajo. Lunette yi, ñi koy soxla mooy ñi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloog ñi nga xam ne dañoo feebar, di sëqat wala di tisooli. Te même su boobaa, lunette yi ñu soxla dëgg-dëgg ay lunettes spéciales la, lu ñuy wax lunette de protection. Kooku ñëpp mënuñ ko am. Waaye ci contexte bii ñu nekk, nga xam ne contexte port de masque généralisé la, lunettes yi normalement sax suñu toppee li ñu digale kenn du ko soxla, parce que képp kuy sëqat wala di tisooli, même soo feebaree, ci masque bi lay yem, kon du mun a dem ci bëtu keneen. May profité ci leeral bi nag di wax ne comme jàngoro bi dafay jaar ci bët yi, di jaar ci bakkan bi, di jaar ci gémmiñ gi, su fekkee wóoruñu ne suñ loxo set na, nañ moytu jël suñ loxo di ko teg suñuy bët wala suñuy bakkan wala suñuy gémmiñ. Nañ raxasu toujours ak saabu, moo gën lépp. Suñ ko mënul, ñu utiliser solution hydroalcoolique balaa ñuy laal suñu kanam. Jërë ngeen jëf.